Waaw, te xale ba moom ba muy doon xale ba léegi day ànd ak i mbokkam. Ñi nga fi gisoon daaw nga fi gis ren. Pour bi ñu doon lakkalu fii diñ ci defal ay soos, pour boobu sax xam nañ ka te doon def ay yëf. Màgg nan de.
Loo bëgg a wax?
Xale yi jëllëx jëllëx yi di ne biir Pikine di sotti yëf, xam nañ leen. Borom dëkk bee jël dëkkam, buur jël na dëkkam.
Muy kan?
Cheikh Yérim du maanay maamam, waaye Alaaji Sàmm du ko maanay maamam. Ndayam bu doon góor, Cheikh mooy doon Cheikh, moom mooy toog xalifa Cheikh Yérim.
La ilaha illallah.
Waaye ki mu àndal Cheikh na Cheikh Sall.
Xeer.
Yambar du ànd ak moom. Réew mi fi mu ne nii xam nanu de, kenn mënuñoo jaxase kenn. Méthode yooyu ñuy def, wax loolu dëpp wax ji def ay gaam kii, ñun ay connaisseur lañ. Bi ñuy judd danoo jàkkaarloog Negresso Pikine, marché Thiaroye nekk ne wàq naan jidda xuru mbukki. Fii lañ juddoo. Parcelle tay la, Géejawaay tay la. Juddu bu njëkk laa la wax, ku ca màgg xam ci dara.
Foofee Technopole.
Dama gis Boy Niang numéro 2 waaj nga gàddu drapeau.
Waaw.
Jébbal ko ko.
Waaw, drapeau géwél.
Wax ko ñaari baat, loolu dama jooy keroog.
Waaw, xam nga lu tax?
Xam nga dama bëgg yooyu dama koy bëgg.
Xam nga nit bu lay teral ba ci yàgg war ngaa gestu ne ko bravo. Drapeau géwél yi bi ñu ko defee, am na ñu créé waat ay drapeau, mais boo xoolee safewul, parce que ñun drapeau bi ñu yor dafa rax l'islam vert bi. Bi ñu ko defee ñu toppandoo def yëf, ñu daje ci làmb ji ñun ñaar. Ma ne la xale màgg na, nga ne ma ah, man la waaw, nga ne ma baax na. Boy Niang du naagu, ay nitam du nu naagu, waaye sport entraînement daf ci bokk. Te nag jamono ji nu toll, xale bu nu langool di nga xam ne Boy Niang ma woon du nii, doo xale kenn.
Ba ci le roi des arènes bii ngeen war a jàkkaar loolu.
Non, roi des arènes ñun dañuy dem rek ñit daal, mais roi des arènes, benn roi des arènes moo am ci Sénégal. Xam nga roi des arènes palmarès bi da nga koy jële ca ba ngay xale màgg bëre rek du roi des arènes. Eumeu Sène jël na ko bu yàgg. Ñun dañu am lu ñuy maasale rek, moo ngi mel ne nga karaw ba pare finition dafa metti, moo gën a cher kër. Ki xam na li may wax, kànkaay bu mag bi moo ko yor. Tabax kër ba pare finition gën a cher, dañuy finitionné rek.
Ba ci le roi des arènes.
Waaw, dañuy finitionné.
Sañ-sañ ba ca moom.
Moom wax ji daa ëpp sañ-sañ bi.
Résistance ba ca moom.
Résistance bi dafa ëpp wax ji. Maanaam xam nga lan mooy problème bi? Lamb bu dee xam mënoo dëkk ci ëttu Papa Diop.
Jéeri Boston.
Jéeri Boston.
Ndeysaan, sama xel dem na ci Mansour Madiama.
Booy xuus ba ci yàgg sax da ngay dem ci yaamu mi jàngal bëre ki nga xam ne moom mooy Eumeu Sène. Lamb daa yàgg Pikine, culture yàgg fi, mais chaque jour benn polémique la ñuy bëgg, chaque jour dañuy bëgg a jaxase Pikine. Dañoo dem ba naan ko ay 100 %, 200 %, affaire yu jaxase yooyu sax léegi ñun nand nan ko. Bu ñu sañoon su Pikine ni ñu solidaire duñ ko solidaire, loolu jeex na.
Bu ngeen sañoon nu waa Pikine mel nii nekk benn.
Bëgguñu ko.
Am na ñuy xeex loolu.
Déggoo ma la, ñu ngi ñuy xeexee nu ne. Bu ñu defee 100 % ñu def 400 %, bu ñu defee lii ñu def ko, lu ñu def ñu def ko ba pare di ñu xeex. Pikine léegi bindootul noonu. Boo wàccee ci suuf suñu bàyyi ni ñu toogee noonu lañ leen di dégloo ànde ko noonu. Te boo ñaa natul ak benn xale de, bu ñu kenn waxati goos ay.
Waaw, ku Yàlla Moustapha Kandji mii day ceddo pire bii.
Di soose.
Ay li ma xam ci.
Nga xam ne sëñ Bamba àndoon ak ay maamam def leen li ñu def.
Mais nag Boy Niang jël ñaari waajuram xool leen yóbbu leen màkk, ñëw nekk ci préparation, nga xam ne bu ci jógee mën nañ ci séntu voyage ji, mën nañ ci séntu lu nekk loo xam ne Boy Niang dugg ci préparation am. Tey jii loolu lan la ci mën a xam buur géwél, ndax gis nañ ko jege Boy Niang nga.
Loolu duñ ko ci gërëm, dañ ko ci soññ bu ko mënee def chaque année mu def ko. Man ngaa mag ku ne ba mu des sa ndey ak sa baay ak sa mag, maanaam bravo du ci am. Xam nga lan lañ koy wax? Loolu mu def war na koo def, waaye lenn rek benn conséquence rek moo ci nekk. Yow mi ko man te war koo def te defoo ko, Boy Niang war na la war nga koo def, waaye.
Deesu ko ci gërëm.
Nangu naa loolu, waaye nag dama bëgg ñu ñëw nag ci cappaandaw li nga xam ne la ñuy tëjee émission bi. Mooy sa xarit bi ci njob, xam nañu ñëpp xam nañu def na njombe ci réew mi. Waaye Modou Lo, dégg nga li mu wax barki Dembo Ndiaye, biñ ko tuddalee xale yi dëkk Pikine, dañ leen neexul ba neexul, waaye loolu teew maa nelaw. Te Modou Lo nag, wax dëgg Yàlla, bu leen fàtte ne le roi des arènes bi Pikine la ko jëlee woon. Eumeu Sène mi nga wax ne tey jii nekkoon na roi, Modou Lo ci moom la ko jëlee.
Waaw, xam nga li ko Xam nga.
Non, buur nag, foofu da ngay ñëw. Foofu da ngay ñëw nag.
Non, xamul tax may ñëw.
Waaw, da ngaa war a ñëw foofu nag.
Daa daw rakki kooku.
Muy kan?
Xamoo ko? Balde Balde. Day rëkk. Ngay jëli xët. Yow di daw rëkk fa dajeeg day xët. Daa daw di.
Modou Lo ngay waxal de.
Ah, booy bi de mi ngi nii taxaw. Suba suba.
Laa ilaaha illallah, ay waay bés bii.
Yàlla na nu Yàlla lafal cat.
Ay bii bés.
Bu nu Yàlla bàyyeeg lim ñu bàyyeel.
Ah.
Nga xam ni bala Koddu maa ne mbaa yirim. May sa xëri mi ci njob.
Waa kañ ngemb gi ko tokki.
Ma daawur ngéwal noo du ay ngemb. Ngemb li ko gën a xoolal, mën ngaa ngemb nit sax. Déggul wala kanji soose ni muy ngembe nit ñaar la fii.
Xol.
Ba pare xale yi am xaalis fi mu nii ci ngemb. Xale yi ñoo màgg.
Laa ilaaha illallah. Feeñ na ko te Balla Gaye.
Da ngeen xam kër yu baax yi léegi.
Yàgg nañ koo xam, waaye waa Sukuta ñoo ñu wuy si. Waa Casamance wuy si. Te kër Serigne Babacar Sy kenn ëppale wuñ. Déggoo man la tafsir.
Mais man loolu la dégg ba léegi la.
Tafsir ma njéemee sama maam ñaari tafsir yi. Bi si Alaaji Malick di ñëw Tiwaawan, sama maama ko dalal. Te kër Cheikh Yérim a ngi foofu. Ëppale wuñ ñu Tiwaawan de, na leer.
Ah.
Samay maam ay muxaddamu Serigne Babacar Sy la, ñu ngi nukkumaan foofu. Ñu ma leen waxee barki dem nañ dama Abdou Aziz ku ne na xat ñëw. Duñ gën ñoo doon ay taalibe Cheikh.
Mais Modou ngeen di dajal nag, Modou. Boo ñaa war a waree Pikine jàkkaarloo Modou arène nationale bii.
Heureusement dafay fekk loo ñu am dex am géej fii Pikine, te ñoom amuñu dex. Bu ñu amee dex rek dañ leen a branché.
Buur, ni ma la déggee dafa mel ni combat boobu dafa mel ni amul danger.
Ndox yëpp naan nga ko mu jeex, dañ koy naan mu jeex.
Modou Lo ngay wax de, Modou Lo ngay wax de, Modou. Modou Lo ngay wax.
Day lot, day lot.
Non, daa duggoon Pikine dóor Eumeu Sène mu daanu.
Non, bul bul na dóor, bul na dóor.
Keroog boo Mais da koo dóor mu daanu.
Waaw, maanaam par exemple waaw, yow dóor nga gis, mais dañuy waxtaan.
Keroog Boy Niang da ciy
Lamb moo bari mystique boo xam ne du dëgg.
Modou Lo moo ne Boy Niang keroog bi ma def af ma jaar ak sama te da ngaa yendoo jooy.
Waaw, noonu waaw.
Est-ce que yeneen jooy?
Xam nga, waaw, non.
Non, mais des na yeneen jooy.
Non, desewul yeneen jooy.
Ah, loolu la Modou Lo wax, waxi Modou Lo la.
Ku daw frère am ñëw songu kee, dafa daw frère am. Modou Lo daa daw Ama Baldé, daa lalli.
Ñëw ci Boy Niang.
Ñëw ci Boy Niang nag, xam nga di daw xët fa dajante kur faj. Xoolaatal li ngay wax, daa daw Ama Baldé, Ama Baldé, ah, Balde Balde sëll bu ndaw. Waaye kii.
Tapha Kandji, bés bi loolu lu may fàttali bëri na.
Lu mu la mën a fàttali daal, Yàlla na nu Yàlla defal jàmm. Ah waaw, mi ngi noonu.
Laa ilaaha illallah.
Lii dafa doy waar.
Li àdduna bu tukki la.
Te xale bi ànd naa ki mbokkam de.
Ah.
Waaw.